Sécurité pour atteinte aux bonnes mœurs. Ndeye, daanaka clip bi nga xam ne moom la fi mujjee woon a génne, mu juróon coow lu bëree bëri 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 ba ginnaaw tenue ba nga xam ne daal dina ko fay sol, ñenn ñi naan sax li defoon yaramu neen da ko daal di gën. Donc ñu yóbbu woon ko ca kanamu yoon, ba tey ñu daal di xam leen rek dañ ko daal di mettre en garde à vue.
Voilà umul, loolu déjà 2 mois ci ginnaaw la woon la kii di Bibiche Ndiaye nekk ab influenceuse ci TikTok bi, donc ci la génne woon clip boobu.
Oui, oui, oui,
Clip bi nag ñëpp a ko ñaawlu, képp kuy nit, waxuma la ak foo munti bokk, mais ñëpp ko ñaawlu, parce que nee naa réseau yi du ñu doon ñoo ci nekk, dañ ko bokk ak suñuy rakk, bokk ko ak suñuy mag, bokk ko ak suñuy kilifa, maanaam suñu ay wayjur.
oui, oui,
Tey jii nii yow yenn image yi di génn sax, yow doo ko rafetlu, parce que réseau yi sa rakk ma nga fa, mën na koo influencer, say wayjur ma nga fa, mën nañu am sax xel daan ne ah kon réew mi fii la toll, kon xale yi lii la ñuy def.
oui, oui,
Loolu sax man yaakaar naa ni ruus la goo xamante ni man amul ruus naa ko sax lii samay wayjur dajeek moom ci réseau yi ba gis ko daal ne ah kon xale yi tey yi nii la ñuy doxalee.
oui,
Umul nag parfois kii di Mame Matar Gueye Jamra ñu ngi ko doon woo ci mbir mi pour mu addu jëm ca ba sax ci la waxoon daal ne yéen xaw ma loo leen bëgg.
oui, oui,
Man ak Mia ba ma ko yóbbuwee ci kanam yoon, ñëpp dañu ne da nga koo war a bàyyi. Tey lii xew, yéen ña doon wax ne yéen bàyyi leen diw, bàyyi Mia, yow yéen a taxaw naan ni portel plainte diw. Pour wax la ni la sénégalais parfois kenn xamul lu mu bëgg, da ngay yóotu lii di yóotu la ci des, kenn xamul finalement yow fan nga war a mën a taxawee.
oui,
Donc lii nekkoon loo xamante ni ñëpp génnoon nañu ne lii dafa ñaaw, dafa ñaaw, parce que tey bu fekkoon ni def na ko, def na akub silibam, def ko akub soutien am, toog ci néegam, loolu amuñu ci kenn problème. Bu ko defoon toog ci këram, amul ci kenn problème, mais da ko def ba pare rendre ko public.
oui,
Le fait que mu rendre ko public, am na ci ñoo xam ne dinañ jàpp ni lii mooy lu baax ba ñu cay roy.
oui,
Réseau la, kenn ku ci nekk da nga cay dugg, ku am xel da cay dugg, ku amul xel da cay dugg. Kon tey influence boobu noonu moo tax ñu teg ñu doon ko wër, doon nañ ko wër nag, doon nañ ko wër, parce que depuis boobu noonu dossier bi xaw na yàgg tuuti, nit ñi sax fàtte woon nañu ko, te moom raaroon na aussi ci réseau yi, parce que xam na ni convoqué nañ ko, dañ ko convoqué woon, doon ko wër, gisuñu ko woon.
oui, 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 oui,
Léegi nag gis nañ ko, teg nañ ko loxo. Waaye umul man bu fekkee ni xale bu jigéen bii ma gis nii, man bi may gis muy wax, xale bu jigéen bi may gis ak i gestam, bu fekkee ne xale bu jigéen boobu la ñu topp, xale bu jigéen boobu dañ ko war a bàyyi mu ñibbi, ñu daal di jël ne ko influencer pour vidéo boobu mun a dox.
oui, oui,
Parce que déjà xale bi produit yi muy utiliser tax na nekkatul xale ba, mais fi ñu toll yaramu mag la yor, yor xelum xale.
oui,
Xam nga parfois loolu day am, yor yaramu mag, yor xelum xale, que mën ngaa yor xelum xale, yor yaramu mag.
oui,
Mais kii ma gis xale bu yor yaramu mag la ak xelum xale, parce que bu ma koy dégg muy wax da ngay xam ni kii bopp bi dara newu ci.
oui,
Nga gis ñu koy invité ci ay plateau, ndax Sénégal da ngay dof doflu, ñu gën laa dof dof, di la gën a ràngati, di la invité ci ay plateau, di la woo ci ay rajo, parce que yow ñi ngi profité ci sa buzz boobu pour am si visibilité, pour am si ay vues, pour enrichir ci say poche.
oui, pour enrichir seeni poste. Oui,
Yow di la gën a ràngati, nga jàpp ne ci voie bii nga nekk mooy voie bu baax, alors que voie boobu nekkul voie bu baax.
doo ca lenn. Oui,
Dañ lay gën a dofloo, dañ lay gën a dofloo. Man nag ci loolu laa gis ci xale bu jigéen bii. Léegi nag umul, xale bu jigéen bi moom du moom moo produire clip bi, filmé wul boppam.
oui,
Xale bu jigéen bi du moom moo décidé amaana sol loolu, même bu nekkee ni moom nangu na koo sol, ñoom ña ko ko doon def loo, bàyyi seeni rakk, bàyyi seeni mag, bàyyi seeni ndijaay, bàyyi seeni bàjjen, solloowuñ leen ko, ñëw jël ko moom di ko ko solloo mu nangu.
oui,
Mais dafa am ñu nekk ci ginnaawam, ñi nekk ci ginnaawam nañu leen teg loxo. Kan moo produire lu nu mel?
oui,
Kan moo ko rendre public? Parce que nee naa la bu fekkoon ne da koo def ci këram, yoonu yoon new ci.
yoonu kenn du ci nekk. Oui,
Bu nekkee da ko def ci néegam, yoonu yoon new ci. Mais comme kay nag dañoo ñëw indi ko ci penc mi, te penc mi dañ koo bokk ak ay kilifa, bokk ko suñu ay mag, bokk ko ak suñu ay rak. Kon lii dafay mérité ñu teg ko ci yoon, mais dafay mérité tamit ña nga xamante ni tey seen xel màcc na ba ñu ni kii nañ ko utiliser pour soloo ko lii, nañ ko utiliser pour defloo ko clip bi, pour intérêt yi kan, seeni intérêt yi poche.
oui, oui,
Ñooñu nañ leen teg loxo, nañu leen teg loxo.
oui,
Gis nga kii yaay jëw, yaayam dafa génn àdduna bu yàggul dara, nga gis ko nu muy waxee, nga xam ne kii dafa soxla ñu ko assister.
oui, oui,
Xale bu jigéen bi dafa soxla ñu ko assister, dafa soxla ñu nekk ci wetam, dafa soxla ñi koy wax dëgg.
ku ko jur yërëm ko. Oui,
Parce que gis nga parfois sénégalais aussi noonu la, da ngay ñàkk wayjur, nga nekk xale, nekk ci sa buntu àdduna, am nga benn tur, ñu commencé di la utiliser, di profité ci yow, di amee ci yow xaalis.
oui, oui, di profité ci yow. Oui,
Mais nag umbul, gis nga genre yi dañoo soxla ñu laataa ñu leen yóbbu kaso, ñu yóbbu leen ak ay psychologue, ñu déglu leen, ñu xool ñoom lan moo nekk.
oui,
Parce que kii booy toog di waxtaan ak moom ci ngay xam ni kii dara nekkul ci bopp bi.
danga koy laaj amu répondre W.
Parce que tey c'est ça muy benn.
Oui,
Ñaareel ba, Ku consciente dëggantaan, ndax di nga nangu sol slip ak soutien di ko rendre public, tey say mbokk di gis, say am di jàmm di gis, say waajur di gis?
Oui.
Ndax loolu tey nit ki kay def kooku noonu réellement, est-ce que ànd na ak boppam?
Oui.
Xam nga, bu ñu xool rek parfois ni waaw moom la def, moom la ñu gis, mais nañu xool influence ba, na nga xool ki nga xam ne moo ko ëpp xel, ëpp ko xalaat, defloo ko lu ni mel, nëbb raqam, nëgg magam, defloo ko ko moom, parce que xam na ni maanaam xelam dafa limité wu. C'est important.
Oui. Malheureusement, oui.
C'est important. Nañu ko téye, garaaw nañ ko téye, parce que déjà téye nañ ko, mi ngi garde à vue, mais nañu woowee ji ka doon ko filmer, ka produire clip bi, ban studio la nekkoon ak ñan ñoo rendre public li nga xamante ni mooy mbir mi, ba ñëpp tey mën cee naan lii mu def nii baaxul, lii mu def baaxul.
Oui. Oui.
Nañ ko ci corriger, peut-être ci correction boobu noonu prochaine fois dina xam ni lii waru koo def. Mais nañ teg loxo aussi ñi nga xamante ni ñoo nekk ci ginnaawam.
Oui.
Dañ waxante dëgg. Man nag vraiment kii man wérul ci man.
En tout cas soxla na assistance, quoi qu'on puisse dire.
Wérul ci man, man ci man wérul, parce que koo xamante ni déjà yow xale bu ndaw nga, quatrième ngay def, nga dem jël ay produits ba toll nu la neex, nit ñi di wax, ngay gën a ëffu di gën a dem.
Oui.
Déjà loolu rek inconscience da koy def, ñàkk xam da koy def, xel mu limité wu da koy def. Léegi loolu doyul, ñu jël la, utiliser la, teg la si kanamu sénégalais, bët bu nekk di la xool, nga simmeeku, jël say valeur teg na le, jël la la sa aada ak sa cosaan jàngaloon teg na le, jàng jël la la sa religion jàngal teg na le, fas yéene simmeeku pour nit ñi gis sa yaram, nga jublu ci lan? Kooku est-ce que ku wér dina ko def?
D'accord.
Est-ce que ku wér dina ko def? Donc moo tax ma ne man vraiment umul jàppee ma xale bu jigéen bi nii vraiment elle est consciente, jàpp ma nii vraiment wér na, ànd na ak la mu war a àndal dëggantaan.
Oui.
Mais dafa am ñoo xamante ne ñu ngi ci ginnaawam, ñu ngi koy buux ba pare. Sénégal moo bëgg buzz, sénégalais moo bëgg ay tur, sénégalais moo bëgg ay man maay diw, man maay diw.
Fi ñu yàgg moo ñu fa bàyyi, oui.
Fu nekk ñu bëgg la faa invité, di la gën a ràngati, ngay gën a dof. Bu fekkoon ne dangaa dof benn 10%, dinañ la ci dollil yeneen 30%, muy 40%. Da ngay dem nag ba terminus, maanaam mbëkk miir bi, doo nga xam ne yow li ngay def nii tegoo ko ci yoon.
Oui.
Donc lii moo nekk li nga xamante ne tey moom mooy xabaar yi. Moom Bibiche Ndiaye teg nañ ko loxo, mettre nañ ko garde à vue gannaaw ba ñu ko convoqué mu yàgg trop, ñu doon ko wër, gisuñu ko, raaroon na réseaux sociaux yi.
Oui.
Donc kon moom moomee teg nañ ko loxo, mu nekk xale boo xamante ne même pas 18 ans, mais boo ko gisee di nga foog ne am na 45 ans ci jëmm, mais xel ma boo waxtaanee ak moom di nga xam ni kii 5 ans sax amu ko. Léegi nag mi ngi noonu, lépp lu fa taataan, lépp luñ fa amandé yowaat ci li nga xamante ne mooy ay xabaar yu fa tukkee, dinañ leen ko taataanal.
Oui.
Gannaaw taataan ba aussi dinañ leen ko indiwaatal ci suñu plateau ngir daal leen ko baaxee.
En tout cas, oui.
Mais daal umul
Man ndey pour son cas moom am naa ci lu ma metti lool, parce que vraiment on a l'habitude parfois boo teelee ñàkk yaay da ngay ñàkk soutien, mu da nga voilà tumuranke da lay yomb lool lool.
da ngay tuburanke.
Et je me dis que ne tey jii ñi nga xam ne ñoo nekk sa famille, je ne parle pas du côté professionnel, mais ñi nga xam ne ñoo nekk sa famille tey ñoom ñoo ko war a assister ci yenn yi, parce que tey ku mu nekkoon sa doom mbaa mu nekk sa raq mu sës ci yow dong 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 dong, man je me dis que ne doo ko seetaan vraiment muy daal di def yenn yi.
Xale bi déjà daa war a jàngi, dafa war a jàngi.
Kii est-ce que dina jàngee ti nga yaakaar?
Déjà prononciation baaxul, déjà français baaxul, te boo demee ba war a def quatrième nag, yaa xayti mu laa naa xanaa yenn mooy wares nga ko war a mun a prononcer.
Oui. Oui.
Mais buy wax da nga naan kii est-ce que toog na ci banc école? Te pourtant nee na dafay jàng. Mais tey jàng ga nga xamante ne moom lay jàng, amul temps wu jàng, parce que tout le temps ci plateau yi, tout le temps ci live yi, tout le temps di woo ko fii kaay jaayal ma lii, kii gi woo ko fii kaay jaayal ma lee.
Oui.
Te benn maanaam 20 000, 25 000, 30 000 francs bi nga koy jox benn ngoon, kooku noonu yaa ngi koy porter préjudice, parce que tey alal da nga ko tàmmal, tax na bu heure jàng taxawee alal taxaw, day bàyyi jàng ma dem ca alal ja.
Oui. Oui.
Te kii umul wax dëgg Yàlla, ku ko jurul yërëm ko. Ay mbokkam nañu jug ci lii, parce que nag wax dëgg Yàlla, même bu nekkee amoo yaay, am nga raq yaay, wala nga am mag yaay, wala nga am nijaay, wala nga am tante boo xamante ne au moins dina la woo ba nga ñëw ne la yow kat ci lii nga ne génn ci ba mu set wicc.
Vraiment. Vraiment. Am nga membre famille en tout cas, oui. Te ku mu doonoon sa doom di nga ko topp loo ci am jël.
C'est ça. Mais parfois sénégalais aussi boo dañuy toog croiser say bras rek di la xool, ngay dem ba mbëkk miir bi nag.
Kenn mënta wax lépp. Oui.
Tey jii moom ma nga fa ca loxoy yoon, mais yéen di ngeen sonn, di ngeen ko fa fekk, di ngeen ko yóbbul yére bu mu sol, di ngeen ko lu mu lekk, di ngeen ko yóbbul lu mu naan, te tamit di ngeen ko jëlal avocat.
Oui.
Loolu lu ma leer la. Kon nag li ci gënoon mooy nga prévenir bala ngaa guérir.
Mënoon naa nekk dernière option, oui.
Mieux vaut prévenir que guérir.
Kër ga guérir.
Donc ngeen toog waxtaan ak moom, parce que lii ma gis ci xale bii, lii ma gis nii, te gis nga lii bu ci amul woon yoon, bu ci amul woon suba leneen lay defaat, parce que nekkoon na ci àdduna boo xamante ne jàpp na ni ñoom ñooy centre du monde.
Oui. Nañ ci xaar leneen, oui.
Parce que da ngay toll ci âge boobu, boo amul conseiller dëggantaan, boo amul ay kilifa dëggantaan, boo amul ay wayjur yu mat dëggantaan, umul da ngay jàpp ni boo génnee Ñaari yoon yi da ngay war a mën a jël ba ca gën a neex, gën la caa yow ba lay gën a neex yow.
Oui. Danga yaakaar loo def noonu la.
Moom ngay daal di jël. Donc nag umul ay mbokkam am nañ ci part de responsabilité. Waaye tamit ña génn mbir ma, maison de production ba am nañ ci part de responsabilité, nañu leen woo. Lii mu way ci way ba déjà du wayu nit. Ka parole ya mu ca génnee nekkul ay parole yu nit mën a dégg.
Man de vraiment j'ai pas écouté la chanson.
Man déglu naa ko.
Rek laa ci am.
Man déglu naa ko de. Man maa ko déglu, déglu naa ko. Te tey si suba ba ma déggaatee ni teg nañ ko loxo, demaat naa xoolaat lu ni mel. Ay kàddu yu wérul la ca wax, ay kàddu yoo xamante ni maanaam bit ba daa tegu na le, kàddu yoo tegu na le, nga xam ne kii vraiment dafa soxla ay jàppale. Dafa soxla ay jàppale. Léegi nag Sénégal moom loolu moo leen yàq. Da ngay gis ab nit bu dof 10 %, ñu invité ci la ci plateau yi, ut ci yow buzz. Boo demee ñu dolli la yeneen 40 %, muy 50 % wu dof. Léegi nag da ngay dem ba mbëkki mbir bi mooy nga 100 % daal di dem kaso, te bu boobaa say mbokk ñoom ñooy jugaat.
En tout cas vraiment mu ngi noonu. Bu ko defee rek Ndeye.
Oui.
Li ñuy jàllale aussi bokk na ci ndaje ba nga xam ne ñu ngi koy wéyal ci Assemblée nationale. Donc ñu door ko niki démb, donc jëm ci ñeenti projet de loi yi nga xam ne donc yaa ngi ko doon élucider.